Dikkati naa lii day budul yaayey jooy doo dem di maa tey ma def ko. Tribune yéene kaay ne ma ña nga ca conseil des ministres ca Tambacounda. Les Échos yéene kaay ne ma tey lay ñibbisi moom président Macky Sall de ngir waajal discours à la nation. Tribune yéene kaay ne ko ma ne la may wax ca Tamba la amee. Moom président Macky Sall nag mel ni kuy kokkali di ñaawal Bougane Gueye Dany gannaaw ba nga xam ne ay service am daal dinañuy bloqué compte des médias yi. Moom président gis fa waa Sen TV naan leen yaru leen, mbay peex naan ko ñu yaroo ngi de. Tribune ne en tout cas moom président Macky Sall daal ma ngi leen di tooñ. Waxtu woowu nag ma ngi leen di teg nattu woo xam ne jaxaan na ma la daanaka ci seen bopp, tëj seeni compte, ñu am jafe-jafey faj seenu salaire. Ab projet boo xam ne sabab gi lenn la de. Yéeni kaayub des médias bi ne ma mooy déstabiliser groupe bi nga xam ne promoteur bi du kenn ku dul Bougane Gueye Dany. Moom Bougane Gueye Dany du kenn ku dul njiital mouvement Gëm sa bopp. Tribune ne ma gaa yaa nga ca bonne volonté yaa ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir xel del si waat, ñu ubbi waat compte des médias yi, gaa yi mën a liggéey nañ ko mënee ak nañ ko bëggee, mën a fayeeku ci anam wëgën. Waaye ba nii laa ni la direction générale bu impôt et domaine, action yi nga xam ne tàmbali woon na ko ginnaaw groupe des médias ba tey deltuwu ca ginnaaw. Fa mu tëyee mu dëgër laa ni la bàyyiwu ko. Maodo Malick Mbaye ci yéene kaay bi moo tax it ma nga naan leen attention, bu ñu deful saytu ci sunu bopp daal di gise def potum biir néeg, mën naa leen waatal ni mandat bi moom dañ koy ñàkk fa Yàlla. Boobu Sall ngaari lam tooro buur gede ma ngay waajal discours à la nation. L'Observateur ne ma ay message piège nekk ci biir de. Moom président Macky Sall ñu koy xaar mu wax ci candidature am 2024 bi, wax ci rapport Cour des comptes, wax ci ñaari cas yi di Khalifa Karim Meïssa Wade buy wax ñu war ko dagg ki concert de casserole. Vox Populi ne ma en tout cas gaa yaa ngay waaj, ñeneen na ngay fas yéene laali la concert de casserole ba di lal. Tribune yéene kaay ne ma sàcc yi ña nga xam ni ñoom la rapport bi jàpp. Tey jii société civile daañu amal manifestation fas yéene nag dal ci seen kaw. Le Témoin yéene kaay ne en tout cas société civile beeg askan wi daañu amal manifester ni ki tey, waaye nag politiciens yi lan ni leen du ngeen fa wax. Tribune jox kàddu Amsatou Sow Sidibé, moom président kaar leneen muy xamle ni yoon ci boppam moo waroon saisir boppam laataa ñu jot rapport bi, ndax nag scandale bi dara gënu koo rëy. Jël alal bi nga xam ne askan wi dañ leen ko joxoon ne leen dem leen ngeen faj nit ñi ndax mbas moo am loo xam ni gëj naa am ci àdduna yàgg na lool. Alal joojee ñu leen jox ngir ngeen taxaw askan wi faj leen, ngeen jël alal joojee def ko seenu poche. Amsatou Sow Sidibé ne scandale bi gën a rëy ci réewum Sénégal daanaka bii ci la bokk. Moom président Macky Sall war naa mën a xam ne lii du lu ñuy baale, dañ cee war a taxaw temb ñi sàcc ñu tëj leen. Le Quotidien na ña ngi leen di layal de. Moom Amadou Ba ci boppam saa si tembe mi ngi soobu ci ay cours d'explication. Daje na ak société civile bi mardi. Moom Amadou Ba daje na ak partenaire financier yi mardi yi. L'Indépendant yéen kaay ne ma moom Aïssata Tall Sall ma nga dajeek ambassadeur ya, dajeek ay partenaires ngir xamal leen la nekk ca rapport ba. Vox Populi ne ma en tout cas Sénégal ña ngi ca tànku wal jooju Njaay ma nga xam ne moo fi njëkkoon woote ay rassemblement. Tey jii nag société civile bi wekku ca préfet. L'évidence ne ma ca mbedd ba leen jëm de, kenn mënu leen ko tere. Vox Populi ne ma waaye discours à la nation bu président bee tëggum bool dana ko yàq. Moom président Macky Sall ci Libération yéene kaay naan leen ña nga xam ni ñoo war a yor réew mi ëllëg dëgg-dëgg du ñi nga xam ni dañuy nekk di tëggi bool. Amsatou Sow Sidibé ci Tribune yéene kaay naan kon président xamal luñ la waxul. Réew mi quotidien ne en tout cas moom président Macky Sall day la ko sénégalais yi xaaree moo rëy. Saa si tembe bëgg naa wax de, waaye lu mu wax gaay yi daanu ko tegal siis. Amsatou Sow Sidibé ci Tribune yéene kaay ne ko président Macky Sall loo mënti waxit ñetteel bi mandat bu mu ca bokk, ndax yow ci boppam xam nga ni mënoo nekk candidat te sa yorin baaxul. Professeur Maurice Soudieck Dione ci Walf Quotidien ne saa si tembe bëgg nañ ñu dugal ci débat boo xam ni amut bopp amut geen. Moom professeur ci Laas yéene kaay ne constitution bi wax na lu muy wax ba noppi te leer na naññ, andi ci débat yàq sab temps la. Amsatou Sow Sidibé naan kon mënoo fi am ñetteel bi mandat xam ko. Walf Quotidien naan booba la mbir mi lëndëmee, ndax Benno Bokk Yaakaar waxuñu waaw waxuñu déet. Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade seen candidature wóorul. Sud Quotidien ne Khalifa Ababacar Sall day ma ngay wide kees ya, nee na candidat la moom xaaf, te nee na caisse d'avance lañ koy tuumaal dara amu ca, ndax ma nga doon tibb di jox nguur gi te amut woon benn reçu. Khalifa Ababacar Sall naan nguuru Macky Sall lenn day mooy particularité bi, soo nekkul ci contrôle judiciaire jóge nga kaso ñu gracier la. Khalifa naan ca laa jógee weddi yenn ci magistrat, ndax gannaaw délibéré bi xam naa ni bu dul juróom juróom-ñaari at lan may tëj. Les Échos yéen kaay ne ma rentrée bu cour et tribunaux yi war na am 23 fan ci weeru janvier 2023 bii, te ba tey kenn tabagul premier président bu cour suprême. Yéen kaay bi ne ma desal ci man ak kaso yi, ma xamal la ni Papa Alé Niang bàyyiwul benn yoon, nee na médecin yi nan arrêté faj bi, ma ngay wéyal xiifalam gi, bëgg nag dellu ca kaso ba. Khalifa Ababacar Sall ci L'Indépendant yéen kaay ne saa si tembe day mani la acharnement gi ñuy def ci Papa Alé Niang la xel mënta nangu. Direct News ne ma Adji Sarr ni mu nekkee ci réew mi te waxuñu ci la xel mënta nangu. Yéene kaay bi ne ma coowal Sweet Beauté gi loo ci mënti waxit moom aji mooy maître du jeu. Adji Sarr mooy ndaw soo xam ni daanaka.
Ci filmam la ne képp koo xam ne nekk nga ci acteur, mi ngi yor bombe boo xam ne mën naa kalaate sa kaw à tout moment. Yéene kaay ne ma Aji Sarr mu lañ ci xam ko lan la. Aji boo xam ne nee na dañ koo violé, ajee ngay fecc, ajee ngay sol ay yëre yu bon. Loolu nag tàmbalee teeyal xelu ñenn ñi daar daar. Yéene kaay bi ne waaye attention de, moom Aji Sarr na mu mën a yàq opposition bi, noonu la mën a yàqalee ñi farak président Macky Sall, ndax cellam gi lan la. Ajee nga naan ca complot ba Mamour Diallo moo ma ci dimbali, beneen carrière politique boo xam ne mën naa tàbbi géej fa yàllaaxu. Yéene kaay bi ne ma la mu séq ak Ousmane Sonko, séq ko ak Mamour Diallo, man leen it yàq. Ma nga naan gaa yi boo leen bàyyee man kese mën naa défendre sama bopp, te bu ma waxee république bi ci boppam mooy daanu. Laaj ba mooy ndax Aji Sarr ci boppam finalement naxul ñëpp. Source aane ma en tout cas maître El Hadj Diouf ma ngay xamle ni moom mbir mi non-lieu du ca am, procès fa yàllaaxu. Yéene kaay bi ne ma wérgu yaram, soxna yi am fistule daañu leen jël te duñu fay dara, janvier 2023 lay door. Le Témoin yéene kaay ne ma laataa loolu jàpp leen ni day daal dinañuy patam patamee daal di tëj hôpital Aristide Le Dantec. Boobaak léegi France daal di xiddeem ba tey benn bâtiment taxawu fa, foofaa nga mel ni toolub xare. Les Échos yéene kaay ne ma ministère de la Santé day ma ngay sàkku ñu yëraat contrat boo xam ne am na 15 at ca ginnaaw, te contrat bi soxalul lenn lu dul centre de santé bu Kër Massar. Libération yéene kaay ne ma réew mee bëri ñaawteef. Jàppal ci benn ma xamal la Cheikh Matar Ngom mii dafa ubbi woon ab cabinet doon jàppale nit ñi ci seeni capital. Am na ñoo xam ne dugal nañ ñu versé leen, waaye falan ca yam daanaka 1 milliard daal dina koy lekkal nit ñi. Laas yéene kaay na ma kaso yi woppuk sëqët yaa fa fees dell, lu toll ci 170 ci kaa am na fa ci 4 ci ay at. Booba L'évidence yéene kaay daal di may xamal ne ngir soxna yi ak ndaw yi mën a dugg bu baax a baax ci milieu professionnel bi, direction bu insertion daal dinay amal ab matinée boo xam ni décentralisé la. Abdourahmane li directeur ba di xamle ni 2600 ci ndaw tàggat nañ leen, jox leen ni lijaasa, waaye tam topp leen ñu daal di wut lu toll ci 1455 ay demande, waaye tam wutum xëy 450 ci ndaw ñu utal leen stage. Lépp daal di tukkee ci matinée. Grand Place ne ma boobu réew maa ngi dox de, wala ñuy ut ñu koy doxal. C50 PN war a dugal loxoom ci marché public yi, contenu local, waaye it patriotisme économique. Abdoulaye Sylla taxaw ci taxawal ab secteur privé national boo xam ni doomu réew mi ñoo koy moom, ñoo cay saguta, ñoo cay liggéey, di ca gagné ay marché lu bitim réew am xaaj, ñu am ca xaaj. Sabab gi nag du lenn lu dul doomu réewum Sénégal ci boppam am xëy ci réew mi, ami marché ci réew mi, joyanti koom-koomuk réew mi. Tribune Sport ne ma futa ngi dund de, waaye lu mu metti metti jàpp leen ni roi Pelé ci boppam daal dinay làqu. L'Observateur ne ma ca mbir kilaan buy ci boppam moo boole chef de village ba ak imam ba ñuy xeexoo ci seenug biir. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Xaw balaa wopp jooju sax mën a génn kaso yi, Birahim, est-ce que itam jotul?
Mais d'abord il faut que ñu doon wax désengorger les prisons. Désengorger nag mooy tabax yeneen ni kaso. Bërëb la boo xamee ni neexul ni ñu ko mën a waxee, mais teewul ala kulli haal faw mu am. Li ñu waxoon dafa am ay projet yoo xamee ni mooy tabax ay kaso, yaatal yenn yi. Rëbës ci boppam, boo xoolee muy maison d'arrêt bu Rëbës, dafa nekk ci doomu aadama. Ñoom ñi ci nekk ci administration pénitentiaire d'accord nañu ni dafa nekk ëpp na par rapport ak nañu tabaxee li nga xam ne moom mooy kaso bi. Jamonoy mbas mi, qu'est-ce qu'on a fait? Dañu ne comme Covid dafa am, dañu sax tere woon dem ak dikk bi ci biir kaso yi, ba ci lekk yi doon dugg ak yeneen yuy génn ci kaso yi ñu tere ko, parce que dañoo jàppoon ni pour mu jóge ci kaso wala mu dugg ci biir kaso, boo xësee ba dugg, la mu fa nar a def mooy jéggi dayo, ndax condition yi nit ñi nekkee ci yenn kaso yi muy milieu carcéral. Nañu fexe yaatal prison yi, parce que ala kulli haal faw maam, mais nañu fexe également li nga xam ne moom moo nekk ci wàllug détention, longue détention yi, ñu seet nuñ koy defee ba wàññi ko, ba nit ñi ku ñu war a àtte, àtte la ci diir bu gàtt. Am na ci yenn réew yoo xam ne ci li ñu woowee norme mondiale, mënoo toog ci kaso lu ëpp un an te àttewuñu la. Buñ la àttew, xam lu ñu lay def? Dañ lay génne, bàyyi la ci charge bu mu mën a doon, lu ñu la tegoon wala lu ñu la doon tuumaal, dañ koy dindi, parce que téye nañ la un an boo xamee ni kenn attewu la, kenn waxu ci say mbir. Ñaata nit ñoo nekk tey ci yenn kaso longue détention yooyu, téye leen fa? Nga gis koo xamee ni dina fa nekk 2 ans. Am na sax ci yenn ci ay bërëb ñuy annoncé ñu ku nekk koo xamee ni 6 ans def na ko ci kaso. Mais Mansour, au delà feebaru tuberculose, am na yeneen feebar yu am ci biir kaso yi. Feebaru peau du jeex ci biir kaso yi, parce que conditions yi nekkee, ñu naan am na ay teeñ, am na ay nu ñu koy woowee ci ay matt ak yeneen ak yeneen. Donc il faut ak yeneen. Donc il faut nécessairement que administration pénitentiaire, je sais que ñu ngi def effort ci wàll woowu régulièrement, Ñuy woo ay ñu mel ni service d'hygiène di fa ñëw di saytu kaso yi, di xool kaso yi, di désinfecté ak yooyu, parce que nit ñi nekk ci biir kaso, mais Mansour, dog-dog rek moo leen fa yóbbu. Am na ci ñoo xam ne dañ leen sax tooñ dugal leen ci kaso. Ça veut pas dire donc que ce sont dañu nekk en marge de la société forcément, que bokkutuñu ci société, mais dañuy génn kaso. Loolu lañ leen ñaanal ñoom ñëpp, mais ñu mën a nekk au moins ci condition humaine nuñ ko mën a waxee, parce que il faut quand même humaniser li ñu woowee le milieu carcéral.
Maam, dafa mel ni taxaw gi dafa des ci gàttal.
Taxaw gi dafa des te puis xam nga lu ne fàng kenn du ko jeex. Xam nga bërëb boo xam ne 50 personnes ñoo fa waroon nekk, nga def fa triple bi, maanaam 150.
Ba 300 sax.
Ba 300. Donc feebar bu fi mënti génn bu mu la bett. Donc bu ñu yem rek ci tuberculose, bu ñu yem rek ci yaram bu yàqu, leneen mën na ci am. Te kaso, xam nga bu ñu waxee kaso, dañ la fa teg pour yar la, boo génnee nga mën a soppi doxalin. Mais Sénégal ngay gis nga nekk kaso, boo fa génnee génn fi yenn jikko yu bon. Te paquetage boobu lu nekk mën na si juddu. Di nga gis dem ba nga xam ne góor dina xemme moroomu góoram ci biir kaso bi, ndax paquetage bi ñu leen di def, ñu nekk ci condition yu doy waar, ñu jëlee fa ay jikko yu nga xam ne nii baaxul. Te loolu nag solution bi lenn kese la: désengorger. Yàgg nañu ko wax te ñoom xam nañ ne lii mooy solution bi: soit yokk kaso yi, fexe ba ña nga xam ne mën nañu leen a génne. Comme niñ koy wax, am na ñoo xam ne dañ lay génne, yow ne la sa peine da nga koy continuer, mais dañ lay bàyyi ngay raxas, ngay dem si raxas morgo yi, wala ñu ne da ngay dem hôpital, da ngay nettoyer, parce que peut-être am nga bonne conduite, mën nañ la génne bañ la bàyyi si kaso ba nga des fa di fa jële yenn jikko yi. Bracelet électronique bi, ok, baax na, mais ñu jox ko ña nga xam ne peut-être war nañ leen mën a génne. Am na ay pexe yu bari yu nga xam ne mën nañ ko def ngir kaso bi ña fa nekk lim gi gën a wàññeeku, ndax loolu rek mooy solution bi, wàññi lim gi. Te ngir ñu wàññi lim bi, il faut ñu yokk kaso yi.
Te gis nga, xam nga ku feebar lu ñu lay jox foofu? Paracétamol ba Doliprane. Feebar bu la mën a dal.
Tablette 100 francs. Goowee dëkk la bu ne ci commune bu Sessène. Jigéen ña fa nekk amuñu machine wàllu, amuñu ndox, amuñu itam bérébu fajukaay. Jafe-jafe yi metti la ñuy jànkuwanteel, moo tax ñu interpellé kilifa yi, ndax ci Sénégal la ñu bokk te ñu ngi ci région bu Thiès. Googu leen dool sonal leen, xaw na leen jaaxal. Reportage Alioune Badara Sonko.
Askanu Gawe nekkee ci commune bu Sessène, ñoom nag bokk na ci li leen gën a sonal mooy ñàkkum courant.
Dëkk yi ñu wër yëpp am nañ courant ba mu des Gowe, amaguñ. Xamuñ nag lan moom moo ko waral. Sore route nationale bi, dëkk yu ko wër yëpp am nañ courant ba mu des moom. Nat nañu, bu xoolee miir yi def nañ ci ay bind yu xonq, nat nañ guddeeg bëccëg. Ba léegi boo leen waxee courant sax dañ jàpp ne da ngay gént. Su jamono fu mu nekk ni élèves yi ñu ngi jàng, war a soxla am ay ordinateur di connecté wu pour di mën def recherche yooyu nag. Bu fekkee amuñ courant, nga yore benn téléphone boo xamante ne sa solaire ngay bana ngay chargé, bu naaj bi génnewut téléphone tuuti lay am.
Leneen li nga xamante ne bokk na ci seen ay boolu jàmbat mooy ñàkkum ndox, waaye tamit yeneen jumtuwaay yi nga xamante ne pour ñu jotee ci problème bu rëy la.
Coono bi daa métti, dangay wol, dangay bojj, dangay soq root, balaa ngaa root dangay yenu bu sa robinet yi bëriwul bi, tuyau bi dafa romb dem. Waaw, amul ndox bi sax, ndoxu teen bi setul.
Mu nekk nii amuñu courant, amuñu ndox, amuñu machine wolukaay, amuñu bérébu fajukaay. Balaa ku fi mattu, balaa ngay yegg ca hôpital ba da ngay sonn. Ñu bëri ñàkk nañ ci seeni bakkan.
Ñoom nag yile kàddu ñoo ngi ko yëkkatee ci ab xew-xew diine bi nga xamante ne dañu doon tekki alxuraan ci kàllaamay séeréer.
Ñu wax ci conséquence bi nga xam ni conflit bu Casamance indi na ko ci wàllu ñàkk kaaraange, tax wàllu tourisme doxatul bu baax. Commune bu mu Lamp Kassa tax nag ñu gën a taxawaat ci mën a yombal dem beeg dikk bi ba mën a relancer waat li nga xam mooy tourisme. En tout cas, secrétaire général du congrès de la commune bu Mlomp noonee la jàpp ni tourisme bokk na ci li doon gën a yokk naataange ci bopp la diwaan. Georges Kouad Jovi la tudd, ñu teew lay kàddoom.
Casamance dafa nekkoon, dafa bokk ci Sénégal, mais mu am lu fi xew mooy conflit bi. Conflit bi yàgg na fi depuis plus de 30 ans et donc conflit boobu noonu dafa laal côté touriste mi, touriste maanaam tubaab yi ñëw ak ñeneen ñi ñëw pour xool gox bi di am lu ñu fiy bàyyi. Loolu dafa tax mu am un peu de, mun naa wax, pauvreté bu fi nekk. Donc ñu ne congrès bi il faut que ñu taxawal ko pour xool naka la ñuy jëmalee suñu gox bi ci li ñuy wax développement.
Tourisme sax nag ci Sénégal moo bari ay jafe-jafe ki coono. Loolu mooy li tax nag ñu faaw ñu relancer waat ko ngir mën a jaay destination bu.